Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV. Mbégte ak joie ci actualité li nga xamante ni mooy people ci seen concept émission bi nga xamante ni mooy Face à Fatou ak Sans Limites TV. Nee naa leen lépp loo xam joie la, lépp loo xam ni mbégte la, da ngeen ci ànd ak seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Tubaar fakàlla, macha Allah, actualité laa wax, people laa wax, ci ki nga xamante ni gis nañ ko temps yi mu def benn sortie, wax ci ay xat-xat yi mu nekkoon, wax ci jafe-jafe yi ñu nekkoon, ñi gën ko xàmmee ci ki nga xamante ni ràññeeku ci Baye Modou Kane ak Massata ak Massayer Ndak, mu nekk jigéenam, nekk càmmiñam. Kii mooy jéeg bi ci rond point bi, jéeg bi nga xamante ni macha Allah xàmmee woon nañ ko ci li nga xamante ni mooy 2STV, mu nekkoon fa, ñu jekk ba mu yàgg kenn gisatu ko, mu nekkoon ci ay xat-xat, nekkoon ci ay jafe-jafe. Tey moom la ñëw seet si, waxtaan ak moom, saafante ak moom, borom Cambérène 2. Jéeg bi, maa ngi lay nuyu.
Fatou Mbaye, maa ngi lay fay. Bismillahi rahmaani rahim, yeggaleeg alhamdulilahi rabbil alamin. Naan jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasul. Gërëm samay ñaari waajur, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Fatou Mbaye, di nuyu cher ami internet yëpp, di nuyu Sans Limite, tubaab fakàlla, macha Allah.
Aminata, bi nga bi nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokk internet Sans Limites TV, mbégte ak joie. Tey jeeg bi ci rond point bi lañ seet si woon. Aminata, bëggoon nañ xam kan mooy Aminata.
Kan mooy Aminata? Amina jeeg bi ci rond point bi, l'influenceuse de tous les temps, ñu koy woo ci ay publicité, daan ko gis ci ay télé, daan ko gis muy dem di ñëw, di dem ci ay boutique, di def ay publicité. Kooku mooy Amina. Loolu mooy sama liggéey, Fatou Mbaye, def publicité ba télé bi woo ma. Télé bi woo ma mooy Papa Ndiaye, sama góor Papa Ndiaye Thiou, moo ma fi jëlee woon, waa yóbbu ma 2STV, waaw.
Aminata, nga nekkoon 2S, nga ràññee ko fa woon di ànd ak sa góor, sa xarit Papa Ndiaye. Ñu jekk ba mu yàgg nga nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe. Nga amee woon fi tànk, tànk bu metti, tànk boo xamante ni demoon nañ sax ci li ma for ci weewu bay, demoon nañ bay waaj a dagg sa tànk. Nga nekkoon ci ay xat-xat, bëggoon nañ xam problème bi nu mu demee pour nga expliquer ami internet bi pour ñu comprendre.
Waaw, ami internet yi, Fatou Mbaye, dafa mel ni comprendre nañ parce que waxoon naa loolu ba pare. Mais nag damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di gërëm àdduna, di gërëm Sénégalais yi, ndax dama génn def sortie, gis niñ ma jàppale ci wàllu ñaan, di ma ñaanal. Nga gis ay mag yoo xam ne dañuy lijjanti sama numéro ba am ko, ay kilifa di ma ñaanal. Kon loolu sant Yàlla la. Àdduna nag moo ni demee, kenn mënu ci dara. Da ngay bëgg te Yàlla rek tax, mais Yàlla suñu borom mooy matale. Te àdduna li ñu war a gëm mooy wërsëgu jaam Yàlla. Te tubar fakàlla, macha Allah, showbiz moo demee noonu, te aar bi yaatu na. Ku ne mën ngaa bay sa waar. Pour man soxorante bi ak déjjati nit ak yëkkati nit pour mu génn nga toog, loolu jaru ko, parce que sa wërsëg mooy jiitu sa juddu, Fatou Mbaye.
Aminata, loolu moom la dikkee ci émission la la fekk wala dala fekk nga jóge 2S génn, wala nan la la dikkee?
Non, loolu waxoon naa ko, Fatou Mbaye, plein émission la ma dal. Di def émission ba loolu dal ma, ñëwoon naa ci te bëgguma ci ñëwaat. Waaw, loolu waxoon naa ko te àdduna bi yëpp xam nañ ne waxoon naa ko, te ñëwaat ci day metti trop. Ci chaque jour ngay répété benn mot bi, di répété benn mot bi. Léegi àdduna xam nañ loolu daal. Te sama toogaay làqatu woon, kenn gisuma, ma génn wax ko Sénégalais yi.
Waaw. Ginnaaw boobu nga nekkoon ci xat-xat, demoon nañ bay waaj dagg sa tànk.
Waaw, mais sant Yàlla. Maa ngi nii, tubaar fakàlla, macha Allah.
Difficulté yooyu nan nga ko doon dundee?
Difficulté yooyu maa ngi ko doon dund nag, waaw, mais sant Yàlla. Xam nga lu tax dama doon dund di gis sama yaay.
Gisoon nga say nit?
Waaw, maa ngi doon gis sama ay nit, mais da ci am ñoo xam ne gisatuma leen woon.
Bi nga nekk ci problème.
Waaw, bi ma nekkee ci problème bi. Te avant ma doon nekk ci problème bi, dama doon gis ku ne. Avant may dem télé laa lay wax ni, Fatou Mbaye, xam nga ne amoon naa salon ci rond point bi. Looloo waral Amina jeeg bi ci rond point bi. Loolu moo indi rond point bi. Te boobu doon naa gis ku ne. Sama kër boo musaana ñëw, da nga yaakaar ne xew moo fi am. Ku ne, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne jaar na fi. Ku nekk jaar na ci man, façon doomu aadama bu ne daan naa la gis. Ma dem ba benn moment gisatuma kenn, sama yaay rek laa gis ak samay frère. Ci la sama yaay bàyyee liggéey ba fii may waxee ak yow. Sama frère taxaw 2 ans liggéeywul, xëyul, gontul, garul, yattul. Kona Kebe ma koy nuyu, mooy suñu taaw, jàppale ma, dooleel ma, toog sama wet di dem di indi. Samay mbokk tamit kenn seetaanu ma, li ma waxoon rek. Macha Allah, mais nag sant Yàlla, Yàlla jeexul, Fatou, Yàlla jeexul.
Milieu bi am na xoxotal, am na defante.
Du ma ko weddi.
Lu tax?
Du ma ko weddi ndax am na lu ma ci ñam. Te li may digal sama nawle yi mooy looy duggati, balaa nga ciy dugg dee ko xool, balaa nga ciy dugg del jug ci sa bopp. Ak koo mënti doon, jugal ci sa bopp, defar sa bopp, préparer sa bopp. Lu am importance la. Boo préparé wul sa bopp, ndax loo duggee ci neen rek, Fatou, génnee ci ak neen. Moo tax doomu aadama da ngay préparer sa bopp. Mais nag dañuy sant Yàlla bi ñu Yàlla boole ak ay wayjur yu baax.
Aminata, influenceurs yi, yaakaar naa ñi fi nekk, bokk nga ci ñi mën. Mais xëy na cat ak ndok-ndok moo la dal ba heure bi waroon na mën a fekk nga dépassé fii. Tey boo toogee di xool sa yeneen morom yi tey, dina am lu la touché, wala bi nga jógee 2S tey amaatoon nga yeneen contact télé yoo xamante ne wala site internet yu la doon woo pour nga ñëw liggéey? C'est parce que gis nañu depuis boobu ba tey da nga mel ni ko xaw a ragal.
Waaw, dama meloon ni ko xaw a ragal nag, looloo taxoon, mais ñu ngi ma doon woo de. Parce que xam nga tamit Fatou, ki mën ak ki koy jéem du benn. Koo xam ne lim nga mën ci yow la ne. Ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Site internet yi ñu ngi ma doon woo, rawatina jamono ji sax ñu ngi may gën a woo. Site internet yi ak télé yi, démb maa ngi woon Sen TV. Kon xam nga ne ñu ngi may woo. Mais dama bëgg a xamal ne Sénégal li nekkoon ci man, tubaar fakàlla macha Allah, sant Yàlla, santaat Yàlla bu baax a baax a baax, gërëm samay waajur, gërëm àdduna ak sénégalais yi. Damaa gis niñ ma jàppee ba pare, dañ ma gën a ñaax. Sénégalais yi dañ ma gën a ñaax, ndax benn sortie laa génn, ñëpp woo ma. Àdduna ñëpp metti lu, ñëpp di ma soulager, waaw.
Waa 2S ba tey amoo ci kenn déggante waatoo ci kenn?
Ba tey dégguma ci kenn, Fatou. Non, non, dégguma ci kenn.
Gis nañ la ci foire yi.
Waaw.
Gis nañ la nga ni nga def relais rek.
Waaw, ma écarté.
Yëkkati, waaw.
Xam nga loolu sama yëf la nag. Te day am ñoo xam ne da leen di déranger, Fatou. Xam nga ne écarté dox ñaari pas ci ginnaaw, maa koy def ci diggu réew mi, ngay dégg ay daar daar. Am na ñoo xam ne loolu du leen arranger.
Comme ñan?
Ah mais bari na, bari na Fatou, métier mi bari na. Yow mi fii nga toog sax, am na koo xamante ne mi ngi ne siiw toog fi na Fatou dem ba ma toog fi.
Dëgg la.
Waaw, mais maa nga woon ci foire ba, waaw.
Foire ba lu la fa yóbbu?
Ah mais foire ba lu ma fa yóbbu, vente privée lañ woote.
Ma am ci foire bi déggoon nañ fi ay rumeur, géwal yi dañuy xaw a déborder ci foire, mais gis naa ni tey ku mel ni Fatou Mbaye wala ku mel ni keneen ak keneen, tey am na nu muy mel wala am na nu muy solo, day bëgg géwal dar ko.
Waaw.
Bàkk ko, waxal ko lu baax.
Dëgg la, parce que ñi nekk ci foire ba, samay géer yoo xam ne dañoo jëndoon ay stand yi, ñoo ma woo ci foire ba. Mais borom foire bu njëkk bi woowu ma, wax dëgg Yàlla. Mais samay géer yu jëndoon stand ñoo ma woo: "Jeeg bi, ñëwal ambiance al ñu, sa ambiance daf ñuy dooleel, daf ñuy yokk fort, day tax ñun li ñuy jaay ñu gën a sawar. Dangaa bokk ci ñun, te boo ñu publicité lee day dox, ñëwal ma ñëw." Loolu ma yóbbu woon ci foire ba. Mais géwél du manquant, géwél du matadi, géwél day diñ, bëri personnalité, am jom.
Ndax géer goo gis rek mu sañse, macha Allah, tubaar fakàlla, day bëgg géwél dar ko.
Looloo am.
Waxal ko lu baax.
Looloo am, sama rakk ji.
Sama mag ji, ki nga xamante ne mooy nu mu tuddati, oui yaay yooy, tur bi lay fàtte.
Koo bëgg a wax? Mami Evans, xale bi nga xam ne foire xale wala?
Kii laa bëgg a wax.
Da Baye Baar.
Non, non, pas da Baye, kii sama xarit bi, sama géwél bi, sama mag ji.
Ah Fatou nag, waa Ndey Fëri, baaxkat baa ngi noonu.
Borom Pikine.
Kooku
Diamant Noir, sama mag ji. Kooku nee naa la géwél bu gën géer la, kenn du moom. Sama mag ji, maa ngi lay nuyu de passage ci Sans Limites TV. Jeeg bi, gis nañ ne àndandoo jamono ji moo gën a moo ëpp que xarit. Tey da ngay jël sa nit, def ko sa xarit, def ko sa doomu ndey, waxante ak moom ay audio yu fuité, waxante lu ñaaw, yàqante ci jamono ji dafa bari. Tey yow en tant que nit boo xamante ni tey soo waxee ñii dinañ la déglu, gis nañ fi ay audio yu fuité, gis nañ fi ay détails weerante entre jigéen ak jigéen, yàkkante bi. Tey boo amoon la ñuy jox leçon de morale ci loolu, lan lay doon?
Leçon de morale bi ma ciy joxe mooy xaritoo amatul de. Ba ngay ba koy wóolu ci àdduna bi ba di ko audio, man gisuma ko.
Yow gëmoo xarit?
Non, non, dama daan xaritoo, di am ay xarit, mais nag ñëpp samay nit lañ. Muy sekk ak ñëpp jàmm. Ba pare àdduna day xam, da ngay xam fi nga yem. Audio dafa garaaw te da dem ñoo xam ne dañ la koy dencal. Ba tax na ay audio na ko nit ñi moytu, parce que audio yi day fuité, te après mooy tas réew mi, mooy indi ay jafe-jafe, xat-xat ci la lay yóbbu, ay problème. Audio yee koy indi, yàqal la sa diggante ak sa nit. Ba pare nga yaakaar ne yow nit ki ngay jël ay audio di ko tasaare moom nga yàq, sa bopp nga yàq. Wan ma sa xarit, ma wax la sa jikko.
Kon Aminta, xarit amatul?
Xarit amul. Man de sama yaay ji mooy sama xarit. Sama kër, nee naa la Fatou Mbaye, da daan fees dell. Sama kër da daan fees dell, ma boot ku ne, mais ku ma ci boot nga màtt ma. Tey bu nekkoon ne ña ma daan fréquenté démb ak bërki démb dañoo ñëw taxaw sama wet, kon du ma namm dara bay génn ci internet du jooy. Su ma leen jooytoo ñu fajal ma.
Mais gisatoo?
Mais gisatuma ci kenn.
Lu tax loolu, Aminta? Nit boo nekkee ci ay jafe-jafe doo gis ay
Waaw, parce que da ngay gis ay nit ñuy ñëw ci yow. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow ndax li nga neex. Am ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow di jël say kaddu di ko demaale. Am ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow pour bu ñëwee ci yow rek dañuy soulager. Mais am ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow di rootee ci yow. Am na ñoo xam ne dañ naan influenceuse la, te man bi ñuy ñëw ci man ay pettaaw lañ ma doon tuural di seet, te léegi nee na influenceuse la. Kon am na ñoo xam ne dañuy ñëw di cas ci yow, di yóbbu Fatou Mbaye. Dañ doon ñëw ci man di pettaaw, tey mu ne influenceuse la.
Du ma tudd tur pour nga xam ne sama keppaar gi, Fatou, ku ne dafay jaar. Te ñi may seetaan xam nañ li may wax. Sama buntu kër boo musaana ñëw, damay génne ay 46 lal ay matelas. Ñëpp di ñëw, togg bi, yàq bi, di def lu baax. Mais nag xoolal, dama ko tere ñëpp ci àdduna. Ku ne xamal fooy yem. Jëla sa yaay bu dee mi ngi fi nga def ko xarit. Bu dee da ngay sëy, jëla sa jëkkër def ko xarit. Bu dee sëyoo, jëla say doom def leen xarit. Man sama yaay ak samay ñaari doom ñooy sama xarit, Nday Ngom ak Astu Ngom, macha Allah. Ak sama waa kër, man sama waa kër rek doy nañ ma xarit fi mu ne, ndax dama yeewu. Waaw.
Aminta, dund nga déception?
Déception yu méttee métti, Fatou, yu méttee méttee métti, yu doy waar. Te ñooñu dañ doon ñëw di root ci yow di dem. Moo tax nag na nit ñi moytu, na nit ñi moytu bu baax a baax a baax. Waaw, loolu rek laa leen mën a wax, ñu moytu bu baax.
Safar di jub ci màggal. Ku ne xam na ne màggal loo góobee rek la ngay ngar. Am na ñoo xam dañuy diri seen valise dem Touba, fa ñuy dal sax duñ fa jënd sax biteelu ndox yóbbu. Tey loolu, tey sëñ bi, comme ni ma ko waxee, échange la, da ngay def joxe yokk.
Dëgg la.
Mais ñu bari tey xamuñu loolu ci màggal, dañuy dem rek noonu jëli seen valise yóbbu seen yére, am fa ñuy dal sax duñ fa jënd biteelu ndox. Est-ce que loolu war na murit bi?
Waaw, maa ngi nuyu waa Touba yëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lay sax, di ko ñaanal ay màggali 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 màggal, mu yàgg fi lool te sax fi dàkk, di ñaanal bépp këru ëttu diine, macha Allah. Te xam ne dañoo nekk ci safar gi, te dangaa wax lu am solo. Màggal gi xam nga lan la? Kaay leen sant le ma sama borom Yàlla, jëf yokku. Te boo jëfee yokku. Kon ñi nga xamante ne dañuy diri valise pour dem di lekk ka naan di kii, ñoom xamuñu fi ñu tolloon rek la ñuy toll. Mais boo bëggee avancer, jëfal ndax nga yokk. Ki ne la xeebu ma ginaar ba ci gileem, loo ci jëf, demal jënd sax say pagu ndox, jëndal say pagu canette, cherul, nga joxe ko, nga xool ba déwén looy mel. Waaw.
Gis nañ ni màggal gi tamit charte yi bari na. Ñi nga xamante ni ñooy Baay Faal yi tere nañ pose xeef.
Waaw, ndigal dafa jib de.
Greffage yi, maquillage yi sax tere nañ ko, te gis nañ ñi def nga belli jongoma.
Mais def belli jongoma mënul ñàkk. Xam nga lu tax? Baye Modou Kane daf may rëkkal ma sa taak ma sayara ndaak méwlu méwlu bi, tubaar fakàlla, macha Allah. Te sañ sa maquillage moo koy génnee, Fatou, li gars yi xamul. Galas coiffure rëkkal ma sama bopp ba mu jongoma, customisel ma ko mu yàgg loo tabaski ba léegi. Nee na ma jeg bi balaa ngaa dem Touba da ngay ñëw ma firiwaat létt yi, customisé waat ko. Mi ngi fii ci Roi Baudouin, en face Roi Baudouin. Salon baa ngi foofu, da lay customiser sa bopp ba mu jongoma. Kon il faut nga maquillage u. Mais xam nga ni lii, tubaar fakàlla, macha Allah, ci kër gi ngay dal nag mënul ñàkk. Ndax yow ki nga dem di ko dalal sax, il faut mu sañ sa ba jongoma pour mën a taaj bernde yi, nit ñi daal di am yëg-yëgu lekk ak naan. Lekk ak naan, sañ sa moo koy taaj.
Mais léegi sil yeeg yooyu?
Waaye sil yeeg yooyu mënu cee ñàkk, day mottali. Mais déggoo ma, ci kër gi la yam. Kër gi nga ñëw dal, ki lay dalal dina defar ba mu baax. Jigéen il faut mu def ay xajam-xajam, def ay cils, def petit maquillage, daal di def jongoma, daal di belli, mën a taaj lekk gi. Tubaar fakàlla, macha Allah. Mais nag boo jugee ba jëm ci jumaa ja, da ngay yiiw, yeeslu, sellal, tubaari kàlla. Waaw, lii ci dal yi la yam rek, mënul ñàkk. Sëriñ Bamba ñu liggéeyal lépp démb, tey soog a ñëw, mënul ñàkk, Fatou.
Am nga artiste préféré?
Waa, am naa artiste préféré.
Kan mooy sa artiste?
Papa Keba Seck. Waaw, moom ma njëkk a bàkk naan ma jeeg jimbang jimbang, jeeg bi ci rond point bi. Mu yàgg lool nag, tubaarikàlla, macha Allah, ndax nee naa la Keba bañ koy baali dafa yàgg. Avant Pentola laa ko doon fekk, boîte bi mu njëkkoon a nekk. Foofu dafa daan def ay par mercredi, ñu daan ko fa fekk. Après ñu daan jóge foofu mu ñëw Pentola, ñu ko fay fekk chaque jour ak événement ñu koy waaj. Mooy bàkk lu amul fenn nag, naaru yaay ndate, jeeg jëmbang jëmbang. Bu nit ñi xamee jeeg bi ci rond point bi sax, mën naa ni Papa Keba la. Waaw.
Sa digganteeg Masata ak Massayer Ndak?
Waaw, sama digganteeg Masata ak Massayer Ndak kenn du moom. Baye Modou Kane dafa am ci sama kër gi cër, ndax dafay am turandoo li gaa yi xamul. Nee naa la Fatou, ñun dañoo baax, dañoo nàmp mbaax, di doxal mbaax. Kuñ àndal rek àndee nañ yow teraanga ci lu ñu mën. Sama rakk bu góor Lamp Fall Chéri Ngoone am na doom bu góor, tuddee ko Baye Modou Kane. Waaw, sama digganteeg Baye Modou, avant ñu koy tuddee turandoo, mën naa ne Baye Modou léppam fii la woon sama kër, ndax ci kaw la njëkkoon a dëkk. Mais bu ma saana yeewu rek, bu déggee ñu coow rek, day daw wàcc ñëw bokk si, ndax tellement kër gu neex, Fatou. Kër goo xam ne ambiance bi, ku ne daan ñëw, ku ne, ku ne, ku ne. Ñi may seetaan xam nañ li may wax, du ma waxantu.
Aminta, am nga ñu nekk sa wet, ñoo xam ñu ngi sa ginnaaw di la dooleel ci boo nekkee ay jafe-jafe, ci boo nekkee ci ay jafe-jafe?
Waaw.
Ñoo ñi ngi ci sa wet ba tey?
Ñu ngi ci sama wet ba tey. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne ñu ngi may jàppale bu baax. Ku mel ni Lamp Fay business compagnie Cheikh Ibra Faye daf may dooleel. Bëgguma woon sax tudd ay tur, mais day am yenn acte yoo xam ne bu la ko doomu aadama defal, il faut nga tudd turam. Ku mel ni bari nañ daal, bari nañ, macha Allah, bëgguma sax di leen lim. Ndax nag Fatou, boo ma xoolee nii, Ak li ma doon yëg ak li ma doon demaale, ma yanj nii, nga xam ne am na ñu nekk sama ginnaaw di ma dooleel bu baax a baax. Mais nag dama naan àdduna, képp kuy seetaan jeeg bi ci rond point bi rek, jeeg bi mi ngi lay tàllal loxo ci lépp. Nag soxla naa ci ndimbal.
Da nga soxla ku la dimbali.
Waaw, soxla naa ci ku ma dimbali, soxla naa ku ma jàppale, Fatou, ci sama wàllu liggéey, ndax looy duggaat rek dafa war a am ñu nekk sa ginnaaw. Koo fi gis rek am na ku nekk ci ginnaaw di ko dooleel, di ko jàppale. Waaw, te kuñ jàppalewul doo dem.
Yaa ngi woote kon di ñaan.
Maa ngi woote bu baax a baax, maa ngi woote bu baax a baax, ndax nit nekk sa ginnaaw di la dooleel doyul, waaw.
Pare nga pour demaat ci télé?
Pare naa pour demaat ci télé kay, pourquoi pas? Man loolu laa am, wax sama voix bii laa am. Wax naa ba ñu yóbbu ma télé, pare waat naa pour demaat ci télé. Ragal yëpp Yàlla la, te ñun ay taalibi Serigne Saliou lañ nag. Ahmadul Xaddim rek lañ gëm, ci lañ judd, ci lañ màgg, ci lañ yaru. May liggéeyal Serigne Saliou nag, bëgg ko sama biir xol. Mën naa ne Alaaji Fàlloo ma booleeg Serigne Saliou. Waaw, maanaam ci ni ma ko mën a expliquer ci comme janeer, mel ni dañ ma naan jeeg bi, maanaam ñu ne ma demal xel kom barke Serigne Bamba, Yàlla rek laay waxal. Ma jug dem xel kom, mais bi ma demee xel kom ñëwaat, delluwaat xel kom ñëw, gis naa ay changement. Ma xamante ne nii daal am na lu Serigne Saliou dindi ci man lu baree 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 bare.
Am nga jëkkër, Aminta?
Waaw, mosoon naa am jëkkër. Bi may am 18 ans ma divorcé.
Mais gars yi lan lañuy
Fatou, xam nga ni bi ma divorcé ak léegi def na 20 ans. Bi ma divorcé ak léegi 2005 la ba 2023. Moo tax nag génn wax lu baax la, parce que gis naa àdduna bi niñ may jàppalee. Am na tamit te doyul, te am na sama benn xarit boo xamante ne dama du ma, il faut ma nuyu ko, borom pénétigramme fii ci Yoff ci marathon bi Facha. Ba tey ci suba rek daf maa woo, yónnee ma ay xéwal, yónnee ma xaalis bari, ne ma waajal màggal gi nga jóg, bugguma nga tëdd, jugal jeeg bi, ñun yow lañ am. Samay entreprise Sénégal bu ma ñëwee, yow yaa ma koy publicité, te àdduna bi ñi ma xam ñëpp gis nañ loolu. Borom pénétigramme, bu ma demee fa la may tëral, dina ma dàmp, defar sama yaram, defal ma ay soins de visage, defar sama yaram ba mu ne muut daal.
Mais pub, ñiy def pub yi nañ ñëw.
Waaw, ñiy def pub yi.
Sama mag ji daa meilleur te mën na li muy def, macha Allah, te voix bi mi ngi fi. Macha Allah, nee naa la don la. Loo lu nekk ci yow la te dafa naturel. Te jafe-jafe, xat-xat mënul ñàkk ci àddina. Ndok-ndok mënul ñàkk, mënul ñàkk. Yàlla bëgg rek lay teg nattu.
Mënul ñàkk. Moom la koy Dëgg la.
Mu nekkoon loo xamante ni jaar na, jàll na, te ñaanaatuñu Yàlla mu dal la. Ñu bëggoon xam ci yan projet nga nekk nii.
Waa, ci projet yi ma nekk nii, Fatou, mooy li ma la wax rek. Jeeg bi fi mu toll nii mi ngi ci wàllu jaay ak jënd. Ku ma ci jàppale nag, dooleel ma ci, ma jël.
Jël, ndeysaan.
Parce que dama bëgg liggéey, Fatou, liggéey rek laa xam. Liggéey, jàppale samay waajur rek laa xam, te loolu rek laa bëgg. Maa ngi ci wàllu jaay ak jënd, parce que tamit loolu liggéey liggéey ci ay télé, da ngay am beneen business booy def ci suuf, muy wàllu jaay ak jënd. Man ba mu juddoo ba tey njaay laa xam. Man mën naa ne jaayal sama yaay moo yàq sama jàng. Bi may def CM2, classe bi gor ñëpp bàyyee, fa laa bàyyee, ndax jàppale sama yaay ak dooleel ko ak di dem di jaay marché Gueule Tapée bi. Fa laa daal dem di jaay, di dem di ñëw, di dem ba ay marché Thiaroye, di dem jëndi bagage, nekk xale bu ndaw, di dem di ñëw, dund ay jafe-jafe daal. Fatou, mën naa ni tubaar fakàlla, macha Allah, ba mu juddoo ba fii ma toll nii, non, dundaguma bànneex, mais sénégalais dañ ma war a jàppale daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Aminta, lu la gën a marqué ci anecdote boo xamante ne fàttali nga ko sa yaay mu dund ko ci ay xat-xat, jafe-jafe yoo xamante ne tey soo bëggoon bàyyi, tey dalay jaral nga fay, doo bàyyi?
Fatou, jafe-jafe yi, tubaar fakàlla, macha Allah, li sama yaay, li ma dund ak ci sama yaay bari na, bari na. Njaay jaata biram sëwru Ndeela Njaay.
Boo ko fàttalikoo.
Fatou, xanaa nag maa bëgg a jooyloo ak tey ni ma yanjee nii jongo ma.
Waaw, fàttaliku rek.
Ay waay Fatou, bul ma jooyloo, xam nga dama sensible te dama bëgg sama yaay ji.
Fàttaliku.
Comme yow ni nga mel ci sa yaay rek, ndax ñëw naa ba sa kër, nga nekk xale bu baax, xale bu meilleur, xale bu mën li ngay def, xale boo xamante ne nii nag tubaar fakàlla, macha Allah, alalam boolewu ko kenn, sans limite. Xam leen li ngeen am valeur la. Tubaarikàlla, nee naa ko foo taxaw da ngay marqué sa empreinte. Sama waa ji dafa ma bëgg a jooyloo, mais du ma ko nangu.
Aminta, loo fàttaliku mère li mu dund?
Non, loolu
loo xamante ni tey soo ko fàttalikoo, Aminta, da lay
Fatou, tey dama maquillage ba jongo ma di waaj màggal gi, doo ma jooyloo.
Ah non, doo jooy, doo Lan la?
Dama jongo ma nii, dama belli di waaj màggal gi.
Sa yaay mooy sa xarit.
Mooy sama lépp.
Sa yaay moo sa confident.
Mooy sama lépp.
Aminta, tey boo sonn sa yaay tax.
Waaw.
Ñi la xam xam nañ ni tey loo ñàkk tey mën nañu waajur a tax.
Waajur a tax, dëgg la.
Ndeysaan, fàttaliku ñu mère tey lu mu dund lu metti loo xamante ne Aminta.
Bari na, Fatou.
Waa, ci benn lenn rek.
Fatou, bari na. Yow tamit nag bul ma yëngal nag, sama maquillage bu rafet bi nga bëgg koo yàq.
Émission Face à Fatou, loolu la.
Waaw, li ma mës a dund ak sama yaay lu metti, mën naa ni bari na torop.
Boo ci fàttaliku.
Parce que fi ñu njëkkoon a dëkk Géejawaay, xam nga ñun Géejawaay lañ njëkkoon a dëkk, marché Sam. Bañ fa jógee tuxu si fii yàggul dara, ñu toog benn jour rek, ndeysaan, taw bi taw ba fees dell ci kër gi, dugg si ci kër gi, première taw bi.
Ñu inondé.
Ñu inondé bagage yeeg lépp. Xaw ma nu ñuy def. Keroog añ bi mën naa ne ci kaw lañ ko yéegal sax pour añ.
Ci kaw terrasse.
Ci kaw terrasse bi fa lañ yéegal añ bi di añ.
Après ñu woo sama yaay mu ñëw, mais bi mu ñëwee mu naa ne ay waaye yàqu naa.
Sa yaay.
Jaaxle naa, sama njaboot gi sonn ngeen. Fa njëkkoon a dëkk problème bi moo ñu fa jëlee tey tamit nii, xam nga. Doy na waar daal Fatou, day am yoo xam ne doo ko mën di expliquer, mais sant Yàlla tey du ma jooy de, tey du ma jooy ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bari na.
Ngeen toog ci kaw terrasse bi.
Bari na, bari na. Bari na trop, mais sant Yàlla nag, ndax fii Fatou 2009 ba tey laa fi dëkk te maa ngi fi dëkk. Gëm naa ni Yàlla dina ñëw. Waaw.
Lan ngay tàggatoo ami internet Sans Limites?
Ami internet Sans Limite, maa ngi kontaan ci ñoom ci seesi biñ ma seesi. Di santaat Yàlla bu baax, di gërëm sénégalais yi nag. Mag ndaw bàyyiwuma kenn. Ñëpp maa ngi leen di gërëm. Sénégalais moo la mën a def lu la metti, waaye moo la mën a gaaw a yërëm nag. Parce que man li ma dal yëpp sénégalais ma ko teg. Mais sénégalais yi ñoo wëlbatikuwaat amaat ci man yërmande bu doy waar. Moo tax dama leen di sant bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Màggal gii ñu jëm, Yàlla na ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, Yàlla bu ci kenn am benn jafe-jafe. Di ñaan ñii di dawal chauffeur yi ñu dal, dem ci jàmm, ñëwaat ak jàmm ak salaam. Di ñaanal àdduna yëpp jàmm. Du ma tàyyi nag di gërëm sama yaay, di ko sant, di ko ñaanal Njaay Jaata gudd fan ak wér, di ko ñaanal mu dund ba fekkee. Di ñaanal samay doom, xëy na àdduna loo amul tey rek te am doom dara ñàkkoo ko. Ndax tey mën nay metti, suba sa doom bégal la. Sant Yàlla. Boo amee doom ñàkkoo dara. Kon damay ñaanal samay doom gudd fan ak wér, Yàlla barkeel leen, barkeel njaboot yépp nag. Bàyyi fi bépp yaay bu fi nekk, yaay yi jiitu ji, Yàlla yërëm leen, xare leen aljana. Yàlla defal ñu jàmm ak sutura sax dàkk. Sénégalais yi nañ leen jéem a bëggante. Parce que man fi ma nekk mën nga wax nii de pour jéem ma jeng, mais du ma yegg suuf. Parce que kenn ku ci nekk li nga nekk Yàlla suñ borom moo la ko def, kenn mënu ci dara. Te liggéeyu ndey day feeñ fépp ci milieu. Ndax keroog li ma génn loo faatu ma génn wax xaw ma ko. Kon kenn ku ci nekk lim nekk nañ ko ko nangul. Kenn ku ci nekk lim nekk boo ko ci séenee ñaanal ko ci te Yàlla suñu borom rek tax. Waaw, ndax man noonu laay dundee sama àdduna. Su ma gisee sama nit mu nekk ci dara damay kontaan, dama ciy am fierté, ndax lan kii xam naa ko. Kon nañ jéem a tàppewaat xol yi.
Yéenante jàmm.
Yéenante jàmm, te xam ne Sénégal lu dul jàmm, jàmm da koo gën. Te ne yaa ngi yéene nit safaan, mën na jeng mais du daanu. Jàmm rek la am. Kon nañ jéem a yéenante waat jàmm, jéem a rafetaalal xol yi, setal ko mu set wecc, di ñaanal ñëpp am jàmm.
Kontaan nañ Aminta. Tey nag ami internet Sans Limites yi, kii nag mag la, xarit la, lépp la, nit ku baax la, mu jégg ci rond point bi, macha Allah, mu mën li muy def, Yàlla may ko don la. Nee naa la tey nit mën na def dara du nekk don ci moom. Kii nag li mu mën don la, mais xar-xar, jafe-jafe ak ndog-ndog mënul ñàkk mu dal jaam bi nga xamante ni Yàlla moo ko bëgg. Mu nekk nit ku baax. Gis nañ nag ne taxawaay bi, gis nañ nag yaatal bi. Nee naa leen face à Fatou la woon, Aminta jeeg bi ci rond point bi. Di nuyu Masata ak Masa Ndak, Baye Modou Kane. Nee naa lay avant gu màggal rek la woote fi mu nekk nii.
Waaw waaw.
Réew mi dina yëngoo, dina wàcc. Nee naa la sa yére Baye Fall dañ koy nangu ndax yiw na jot na.
Yiw na jot na.
Macha Allah, ma ànd ak sama caméraman bi nga xamante ni Zeyna, nee naa la lépp jigéen di góor di def, jigéen a ko dàq. Zey kenn du yow. Nee naa la yére olof boo bëgg da nga koy am ci réew mi.
Dëgg la.
Sama waa ji kenn du yow.
Xam nga lu ma bëgg Fatou, xam nga lu ma bëgg, na ko bàyyi Modou Kane rëkkal. Masa tak masa yar ndaak, ndax sa jigéen yaa ngi nii toog te luñ la wax def ko, te Zey day def ba mu baax. Te bàyyi lii rek la woote nag. Màggal gi li sëñ bi wax rek la bàyyi woote. Jot na, yiw na, am na musóor ga avant gu màggal. Ñu daal di rëkk màggalu jàmm ak salaam ci ñëpp. Dëgg neexul.
Ngeen jàppale sama mag ci Aminta. Mi ngi ñaan ñëpp ñu jàppale ko, teg ko loxo, dimbali ko. Liggéey rek la gëm. Ay waajuram la am, yaayam la am, famille la, soutien de famille la. Ñu jàppale ko. Képp lu ci waay mën a jàpp rek jàpp ko. Incha Allah dina baax. Dig daje ci beneen artiste, beneen daanaan, Sans Limites TV à face à Fatou. Zé, man yow laa bëgg.